Barke Serigne Touba Mbacke. Waaw, loolu Yàlla koy def, Yàlla jox. Waaw, mooy loolu noonu. Barke Seydina Mohamed. Waaw, léegi rek Mass Bantamba ñu ngi dox suñu combat. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, may sant sama ñaari waajur quoi, di sant si Moustapha Mbacke imam borom Sam, di nuyu waa Diamaguène, man ñii ñoo may bëreloo, di ñaanal sama doomu ndey si laa Yàlla may ko ndam. Waaw, di wax nag man maa gën a namu làmb ndax waruma toog un an bëréew ma. Le 12 bi ñuy ba ñuy waajal Tabaski laa mujjee bëre. Barke Serigne Touba, ba Tabaski di waaye ñëwaat. Waaw, ñi ngi dox la suñu combat ñu nag Mass Bantamba. Di nuyu waa Louga bu baax a baax a baax. Ñi ko bëgg bari nañ, mais moom daal moo ko bëgg ndax moom moo may tëkku. Man nag maa ngi pour ñëpp, bu keneen ñëwee ci diggante bi tamit mooy loolu. Waaw, di wax autorité yi ne ñu jàppale ndax dañuy nekk ay ndaw yoo xam ne dañuy gis ay mbooloo yu bari. Barki Maam Seera Fall, xam nga rek amaana suñu loxo jotul suñu ginnaaw, lépp ngir bëgg a dimbali suñu yaay rek moo ñu dugal ci làmb. Waaw, loolu Yàllaa koy def. Xam nga xal moom ni ko xeeb mu lakk sa daay. Waaw, loolu Olof Njaay woo wax. Waaw, gis nga man lépp laa mëne. Damay mbot, damay lalli, damay cabaxal, damay bët, damay avion. Waaw, damay bëre avion di naaw. Sama Waaw, loolu sama combat ma nag Baye Gora, bu ko gars yi seetaanee dinañ ko xàmmee bu baax a baax.
combat bëre avion. Loolu bëre avion la tudd.
Waaw, di wax waa Louga nañ ma jàppale, damay doomu Ñaambur, nekk sama taawu yaay. Waaw, bëgg ñoom Makan Meng jàpp ci bu baax, ay ñoom Papa Ceebu Louga, waa Korosma, waa Arrêt Kër Sëñ Xaadim. Waaw, bëgg gars yi jàpp ci bu baax a baax a baax, waa kër Maam Cheikh Mbaye. Waaw, amul sax gel waay, amul sax gel, barki Yàlla. Billaay wallaay, barki alxuraanu karim, musuma kaa xam. Billaay wallaay wa taala, man xale laa, man maa ngi samay 15 ans, 15 ans. Damaa teel a dugg ci làmb rek, amaana dañoo ëppal rek, Yàlla moo ñu ko jagleel. Waaw, parce que dama kaa bëggagul. Waaw, bëgg naa li bëri defal seen yaay, ma defal ko sama yaay ba pare doo ko xool keneen ku may teg. Waaw, yaa am gën a xam.
Kon yow xanaa sa prochain combat da ngay hélicoptère.
Ah non, bii dañuy ñëw jooni jooni, baa ñu wéef, baa ñu wéef wéef. Waaw, damaa bëgg wéef sargal ma jooni jooni wala wéef laa koy doxalee. Bëgg naa balaa arbitre bi wàccee loxoom sax ma daan la dem.
Mais Tapha Gueye lan la mën a.
Dama may saas. Tapha Gueye dama may saas. Waaw, incha Allah.